Diop de nee na o fiyo ndang rek jolde ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13, ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop de du mbër mu ñuy door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu le 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul la, Ndiolé mooy ñëw, borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma, dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Samba Linguère. Waaw. Day jaay nag, jaay na bu jàmm. Waaw. Na bu jàmm nag boo koy jaay. Waaw. Day fekk ne ñëw borom.
Kon moom waxal na ko Samba Linguère moo doon rek sëñ Fall.
Nee na nagu jàmbur boo koy jaay day fekk mu naan neex borom.
Déggoo lu ma la wax, man li ma sañ ma sañ procureur Waalo.
Man dama lay assommé laa la wax.
Samba Linguère laa. Day jaay sama nag, jaay na ko jàmbur.
Su ma la jàppee Dama lay assommé.
Modou Mbaye. Wax ji mën na bëri torop torop.
Bàyyi, bàyyi, déedéet, déedéet, bàyyi. Moo tax nga ñëw fii. Bàyyi leen ñu waxtaan. Sportivement fils. Aca ñëwal fii. Kaay.
Gis nga tey góor.
Aca waaw.
Góor xam nga damay xam si làmb. Man su may bëree yow damay wax si làmb.
Jàmbaar.
Bandi laa. Man bandi laa nga naan damay yaay mii seetaan. Bandi laa man. Bandi laa nga.
Billaahi la koy dóor. Ma laalee
Waaw, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Da ngay tey doy na, mais génne ko, doy na, génne ko.
Di gërëm sama papa yi di leen gërëm. Ma lay yàgg na taxaw di ñaanal Tapha Mbeur armée armée sama baay maa lay ñaanal. Zone laa day sonn si man, sama ménageur Matar Ndiaye day sonn si man. Aziz du sama ménageur mais day sonn si man. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Ok, léegi kii loo ko jéemee?
Ak bayti rasul gi yëpp, Cambérène, ñaagi daal Touba, sama kër papa, kër maam Touba ñëpp ñëpp maa leen nuyu. Di sant Baye Ndiouk Thiaw. Ah Baye Thiaw maa ngi koy sant.
Wuy ma fii ci signature contrat wala
Déglu ma rek, déglu ma
Oh père, ñetti signature mënul am fii aussi, noppi leen.
Ku ñuy yóbbante ñun ñoo
Ñetti signature mënul am fii aussi, père.
Ngay daw affaire bu baax yóbbante wuñu dafa ne si ñun, comprendre nga, waaye dawuñu ko si làmb, feneen lañ koy daw. Kii li muy daw nii su ma ko si fekk si woon waa CNG suba ñu man ak moom seul laa la wax wax.
Ya.
Si gaawaan ni ma yaakaar moom ñi muy moom ñi muy àndal ñoom ñoo may yeb, waaye kii yeb ma dama koy jaar, xam na ma bu baax a baax.
Yow doo ko dimbale xam.
Yow yaa ngi la si kii de du ma fi nekk muy wax, du ma wax muy wax.
Yow doo jàmbaar.
Modou Mbaye, bis bii nii dama koy bëree samay xarit yi may àndal.
Dama ne la doo jàmbaar.
Ndongo Lo nee na jàppal ma jàpp te nga jàpp te Yàlla tax. Ñooñu samay xarit lañ, dañoo jàpp te Yàlla tax. Képp kuy àndal man làmb ji.
Yow laa koy bëre, ñëwal rek sañ sa
Ñëpp ñëw ma daan la. Loolu rek ñëpp.
Aja bi meng mbooloo.
Modou Mbaye, man balaa may woote damay wax si làmb ji.
Yow, ah, yow waxatoo leen.
Dama lay wax. Man déedéet, kii détail bi muy wax man.
Da nga tardé si lamb laa la wax.
Man Samba Linguère laa.
Yow da nga tardé si lamb.
Man Samba Linguère laa.
Defoo fi dara, da nga tardé si lamb laa la wax.
Wala wala damay jaay sama nag, jaay na ko jàmm.
Dama ne la da nga tardé si lamb.
Waaw, wuyu ci làmb ji lay wax.
Trois, deux combats laa bëre, bëre grand combat.
Ah.
Deux combats laa bëre, bëre grand combat.
Kaay ni ndax image bi leer, ñu jël leen jël bu nice.
Dama ne la deux combats laa bëre, bëre grand combat.
Eh, wuyul kii.
Ba ñu deux musul dégg mu ñëw ma jàpp dara. Su ma deux combats yi mujj si saison bi.
Waaw.
Yëpp 16 secondes, deux combats yëpp.
16.
Gars yi koy gis.
16 secondes.
Yëpp 16 secondes.
Deux. Dama.
Tardé si làmb ak tardé si làmb.
Combat ba jeex.
Maa ngi ñaan Yàlla nag si kàttanu borom bi. Maa ngi nuyu.
Voilà, wooteel mu ne ma damay wax si làmb ji. Léegi waxal si làmb ji, mu ne maa ngi nii.
Kii daa amul dara lu mu may wax.
Bu arbitre ne prime sa yaram dafay gaañu laa la wax, nga ma Dama lay rey nga may nii.
Su ma mënee dama ray.
Kàddu rey am.
Ma ne la su ma
Rey am.
Gis nga lii.
Rey am.
Maa la gën a yàqu. Maa la gën a
Yàqu woo, man dafa ma yàqu laa la wax. Man baax Dama ne la bu ma la jàppee nga xam ne maa la doole.
Yaa may raw sama diggante. Su ci eggee nga récupéré li nga am yëpp dem denc ko.
Yow ngay tàppe. Dama ne la yow doo jàmbaar, xam nga lu ma la wax.
Du ma jàmbaar.
Maa la mën, maa la doole. Ndax bu arbitre ne prime nga xam ne maa la mën, maa la doole. Te du ma bëre yow seconde si kaw nga taxaw. Maanaam arbitre ne prime nga ne, mais bu arbitre ne prime nga taxaw laa, du ma bëre yow ay seconde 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 yu mu mujjee daan sa morom daw jël la daan, noonu laa lay def. Yow maa la doole, maa la.
Waaw, bàyyi bàyyi. Waaw, ok, merci.
Ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, nuyu sama papa Modou Sall bu baax a baax, di nuyu sama yaay Marème, mère Abi, sama waa koñ, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. Gis naa lépp, waa coono yi ngeen di dajal lépp, maa leen di nuyu. Di nuyu Serigne Sidi Alxuraan, waaw, di nuyu waat Serigne Sidi Alxuraan, di ko woo si làmb ji bu baax a baax. Mbacke Balla, ñoo lay woo bu baax a baax. Di nuyu tamit sama papa Aliou Fall bu asalem tamit, dama koy nuyu bu baax a baax. Modou Mbaye, Modou Mbaye, jàmm gën bloc 16 bi yëpp maa leen di woo. Xam nga laa leen di doy, ñëw leen bis ba rek ngeen seetaan. Su bis ba dangay xam ne ndongo daara bi ñëw na. Waaw, di wax tamit, di nuyu tamit sama waa dëkk Pout 37 village yëpp. Waaw, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen woo tamit, di leen tàllalaat loxo. Jàmm gën bi Caaroy, waaw, Caaroy 44 bi yëpp maa leen di woo. Képp kuy doomu Caaroy yàgg fekkee saxaar bi di daw si ñu daan mairie laali leen, maa leen di woo. Di woo waa Maguette Caaroy. Modou Mbaye, nga may ma.
Waaye kon yow yéen ngeen war a bàyyi.
Waaw, may ma rek si.
Neexoon leen.
Waaw, lu may maa ngi woo axlu bayti rasul bi yëpp, di woo Cambérène, Daara Jub, ñàkk ñàkk Tivaouane Peulh, di woo say waa kër Touba, ah, sama waa kër maam, di waa Seydou Laye promoteur bu baax a baax a baax, di ko wax gars yi nañ ñëw jàpp si làmb bi, dafa seer. Ah, di woo Cambérène yëpp, di ñaanal kon suñu ASC bi nga xam ne muy Ligue 2, ñu koy ñaanal comme que instant moo jël deuxième, dañ ko ñaanal mu dem Ligue 1 incha Allah. Di war waa Cambérène bi yëpp di si làmb ji, ah, mu bëgg nga wool ma ñii ñëpp.
Kon yow jàpp.
Gars yi ma jàpp sama wax daara ma yóbbu rek. Waaw, mu yàlla yëpp wóor ma leen ñuy soog sama.
Fils de Lirou nee na mi ngi woo waa Cambérène ñëpp, OCB yëpp, OBC yëpp. Nee na mi ngi woo Darou Diouf, waa Parcelles, Grand Médine, Benn Tali, Touba, sama kër maam Thiaroye, sama tonton moom monsieur le maire Doudou Pathé, Ama Demba, Ama Demba ADM AMD.